Waaw, alhamdulilah, ñuy sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu, di wax ne itam balaa ñuy tontu, li ñuy njëkk a wax mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci kilifa bi nga xam ne tey jiitu na, nga xam ne kenn du ko laajte, muy Cheikh Mouhidine Samba Diallo, nga xam ne dem na rafi ala, di benn damm-damm bu mag ci diine ji, di damm-damm ci tarixa bi, di damm-damm itam ci umma islamiya, waa di damm-damm itam ci Sénégal. Ñu koy jaale Sénégal yëpp, di ko jaale umma islamiya, di ko jaale njabootam. Mu nekk nit koo xam ne moom jëmmam dem na, waa jëfam mu ngi fi, duñ ko fàtte ba yawmal qiyaamati. Jëfam ci diine, waa jëfam itam ci dimbali doomi jullit ñi wala dimbali nit, ndax balaa diine nit moo jiitu. Te gis duñ ko wax ñàkk xam, ñàkk xam, xam nañ taxawaayam ci diine ji, mais xam nañ taxawaayam itam ci société bi. Lan la jëmbat ci xam-xam, lan la jëmbat ci solidarité, lan la jëmbat itam ci dimbale nit ñi bañ mën a dund dund gu rafet. Kon ñu ngi koy jaale ñëpp, di wax ne Yàlla na ko yonent Yàlla Muhammad teeru, Yàlla dëkkaale ak Cheikh Ahmad Tidiane Sari radiyallahu anhu. Waaw, xam-xam moom ku ko am rek da nga ñeme, ku ko am da nga ñeme. Waaye tam nañ xam ne itam Yàlla balaa raaf kaawteef rek indi kaawteef. Yàlla du jëlee nit te indi ku ko remplacer. Moom moo ko wax: maa nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha. Waxtu ma raafee kaawteef rek dinaa indi wu ko mel wala wu ko gën. Kon Yàlla ngi am junne yi yu mel ni Samba Diallo wala yu ko gën. Amuñ ci benn sikk ne Yàlla dina ut ko remplacer. Waaye nag mënut a remplacer jëmmam ji ci suñuy bët, parce que kooku bu ñëwee jëmmam lay indi, du indi jëmmi Samba Diallo. Kon liñ ñàkk ci moom duñ ko amaat rek mooy gis giñ ko daan gis ak kàddu ga ngi daan dégg. Loolu moom ñàkk nañ ko, mënatuñ ko jotaat. Waaye nag xam-xam bi ak lépp lu nekkoon ci moom, loolu du dem. Benn góor daf ma wax ne kenn mënu fee wane xam-xam parce que mag ñi fi jaaroon, liñ fi def kenn dootu ko fi def. Ma ne ko wax nga dëgg, waaye nag bàyyil xel ne bagage yañ yore woon di ko def de, ba ñoo dem yóbbaale woon ko, fii lañ ko bàyyi te teg nañ ko ci ay loxoy nit. Kon li fi nekkoon dem ba léegi mu ngi fi. Dafa nekk nag jën wu ne dafay xeeb ndex moom dëkk. Ma ne ko waaye li fi nekkoon dara jógu fi. Serigne Touba ba mooy dem bagage yóbbu ko, fii la ko bàyyi. Alaaji Abdoulaye ba mooy dem fii la ko bàyyi. Baye ba mooy dem fii la ko bàyyi. Alaaji Mali ba mooy dem fii la ko bàyyi. Muhyiddin tam bi mooy dem bagage am yi fii la ko bàyyi. Xam nga juñu na ko ci waxam ci gàmmo daawam, mu naan leen bëgg naa kenn ku ne jënd téere bi, mu nekk suma kóllëre rek yow, ndax foog xaw ma ndax dinaa toogaat ak yéen fii déwén. Bëggoon na xam naa yéen li ngeen mébét mooy kenn ku ne wàññi ci atam jox ma, waaye nag Yàlla li mooy def def na ko ba pare. Xam boobu la tàggatoo. Kon kooku li mu amoon yëpp fii la ko bàyyi, jëmba na ko ci ay nit. Waaye nag am na loo xam ne nim si nañ ko dootuñ ko amaat, mooy gis xëykalam bi nga xam ne moom lañ daan gis, dégg kàddu gañ daan dégg ci moom. Loolu moom ñàkk nañ ko, dootuñ ko amaat.
Lan ngay soññ njabootam, rawatina ñi nga xam ne tey ñoo ko war a wutu ci
Waaw, xam ne am nañ sas wu rëy rek, parce que boo nekkee doomu gaynde, liñ soxla di la gis ci yow rek mooy nga sol mbubbu gaynde, sol tubéyu gaynde, sol dàlli gaynde. Mais bu ñu la gisee beneen yére bu dul bam solon rek, su boobaa rek baaram daf lay joxoñ. Kon li ñu dénk njaboot gi mooy ñu góorgóorlu. Wax na leen ko ne leen li ma bëgg xam ngeen ko, li ma bañ xam ngeen ko. Kon ñooñu daf leen bàyyi ci bëccëg boo xam ne dafa leer nañ, guddi gi dafa leer, bëccëg bi dafa leer. Mooy amul dara loo xam ne ñoom dinañ ko jamaj. Xanaa ñaan leen rek ñu suul ko ci fan te mottale ay semmo ki procès ba nga xam ne nii lépp loo xam ne mébétoon na ko ci diine ji ak ci Sénégal, njabootam mën a man koo mottali, am jot bi, am xam-xam bi, am fit bi. Yàlla defal leen loolu. Loolu rek lañ koy ñaanal.